Deret ja day ma ngay jabaa jolle foofee ca réewum Tchad. Walf Quotidien xëy ma gile xibaar bu mitti lool. Tribune yéen kaay ne ko kaay moom kay ca Tchad la fa am moo neexul benn yoon. Ab transition daal lan fa bëgg a talal. Askan wane duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Doomu Idriss Déby bi ci boppam na daal di able. Walf Quotidien ne ko moo taxit askan waa nga génn di manifester ca mbedd ya. Deret ja daal dinay bari, daal di tuuru lool. Tribune yéen kaay ne ko lu toll ci 50 ci bakkan daal dinay rot, 300 ci doomu aadama am cay gaañu gaañu yu metti. Vox Populi daal di may xamal ne rax ca dolli nag ña nga xam ne ñoom ñoo jiite réew ma daal di xamle nag ab couvre-feu la ñu amal ca réewum Tchad boobee. Le Mandat yéen kaay daal dina ma Tchad daal la fa am mënuñu ko duppee leneen lu dul carnage. Mahamat Déby moom la ñu duppee boucher bu N'Djamena, jël say askan di leen faat ne ku yor xar wala bëy ci yaama neex wala nguur goo xam ne bëgg nañ ko fuqati say loxo. Askan wa dañ laa dénk ne la doy na, organiser élection nga lànk. Askan wa génn ci mbedd yi manifester, nga faat leen. Le Mandat yéen kaay ne ma Tchad 60 ci doomu aadama faatu nañu, lu ëpp 200 ci doomu aadama am fay gaañu gaañu. Tribune yéen kaay ne ko ba tey ña ngay wéy di faati bakkan. Ñun Afrique damay laaj li ñu dal lumu nan la ñu mel nii dëgg-dëgg ci bëggub nguur. Le Témoin yéen kaay ne moo taxit mbaadu bukki ba nga xam ni moo mattoon président Abdoulaye Wade dafa ŋaan jëmale ci président Macky Sall. Bukki boobee mattoon na Wade 2011 te daggoon na fu président Macky Sall jagat jagateeg ñun jëme. Mbaadu nag bëgg-bëggum ñetteel bi mandat la. En tout cas expert yi moom ña ngay wax ndax nag la ñu gisoon ci jamonoy Abdoulaye Wade daanaka moom la ñu gis ci njeextalu président Macky Sall mii. Ndax 2012 ba muy bëgg ñëw, ay ñooñu Abdoulaye Wade nag ñoo ko doon poussé naan ko daara Wade njaag fara Wade njaag yuquma ca songum xeer bi mën ngaa am ñetteel bi mandat ci réew mi. Tey maître Abdoulaye Wade ba maar day taali moom Wade moomee ni yéet ne day ut ñetteel bi mandat ci réew mi. Fa mu mujjee nag ñëpp xam nañ ko. Tey jii nag dafa mel ni yenn ci gaayu président Macky Sall foofee la ñu jagat-jagat tey jëmee président Macky naan ko Sall ngaari lam toora mën nga amaat beneen mandat ci réew mi. Te ñaareel bi mandat boo xam ne daanaka mi ngi ci yoonu jeex. Bu doon bés la mënees naa wax ni ñu ngi ci gee. Laaj ba mooy la ñu bëgg mbaa mujjantal ga du mel ni bu président Abdoulaye Wade. Alerte yéene kaay ne ma en tout cas fippug ñetteel bu mandat bu président Macky Sall bii ci biir APR daanaka ca Géejawaay lay daal di dooree. Ndax Racine Talla ci boppam ma nga bëgg a taxawal mouvement boo xam ne horizon 2024 la ko dippee. Bëgg nag ñetteel bi mandat président Macky Sall daal di koy ut ci réew mi. Yéene kaay bi ne ma waa APR ci biir Géejawaay ñenn ñi ci boppam jàpp na ne nag Racine Talla dafa bëgg waxloo président Macky Sall mi ab wax waxeet ba tax ñoom ci boppam ànduñ ca. Nee nañ nag ab mouvement yaakaar bu tas la ñuy taxawal ñoom it fas yéene nag jaamaarloo ak Racine Talla mi. Ndax jàpp nañ ni mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi amatuñu leen lu ñu liggéey wala lu ñu fi prouvé. Mag ñoo ñee saa si tembe ñoo dugal seen loxo ci sàkku nag moom président mu def ñetteel bi mandat. L'Indépendant yéen kaay mel ni ku naan maan nguur a neex la xewoon ci jamonoy Abdoulaye Wade mbaadu amaat fii ak président Macky Sall laaj la de. Ndax nag moom président Macky Sall 2017 xamle na ni moom ci boppam moo bindu lu waat constitution bi ñu réglé ñetteel bi mandat bi jeex na. Moom président Macky Sall ne mënta am ñetteel bi mandat ci réew mi. Sall ngaari nag ne saa si tembe nag waxu ñaareel bi mandat la ñuy wax waaye du ñett. Lii yéen kaay bi di ma laaj mbaadu day nëxal xel yi. En tout cas ma nga ca neexal ga moom président Macky Sall. Réew mi quotidien ne ay ñoñam daal saa si tembe képp ku ci mer président Macky Sall wut na fu mu la fegg. L'évidence yéen kaay ne ma ba mu des Papa Samba Diop moom mi nga xam ni mooy taqandeeru président Macky Sall. 20 at a ngi nii combat politique yëpp ma nga ca. Foo gis président Macky Sall gis ko fa. Te moom nag lan doon xaar ngir mu doon chef de cabinet bu président Macky Sall ñu daal di koy njuuy daal di teg ci suuf ca jamonoom ca bat ji jaarale ko ca Moustapha Diakhaté ba ci Mame Mbaye Niang. Saa bu kenn wàccee dañuy xaar mu daal di koy wuutu waaye nag dafa mel ni dañuy séddale daal di koy fàtte moom Papa Samba mii. Tribune yéen kaay ne ma ndawee ca Foundiougne nag ñoo gën a mer ñëpp gannaaw Mimi Touré ak Abdoulaye Diouf Sarr. Soo moytul nag moom président Macky Sall dina ñàkki gaayam foofee ca Foundiougne ndax gaay ci boppam ñoo mere président Macky Sall mobilisé tuñu. Moo ne day moom président joxoon na leen ab audience ci 2022 bi waaye France daal di xidéem daanaka fàtte sax lañ jàpp ne moom la leen président def ca Foundiougne. Ñoom it ñu daal di booloo fàtte président Macky Sall. Booba Direct News daal di may xamal ne loo ci mënti déggit Mimi Touré nee na bàyyi na président Macky Sall roñ-roñ yi dem ca opposition ba. Opposition bi ci boppam mel ni ku dàq Mimi Touré ndax Mimi mii mën na duggaat na mu ko bëggee ci langue politique bi. Laaj daal dinay samp. Réew mi quotidien ne en tout cas la mu nar xeex ak président Macky Sall jógu ca daal dinay bindaat Assemblée nationale moom Mimi Touré ngir népotisme jeex ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay ne ma boobu coowal pétrole ak gaz mi ngi ci réew mi. Direct News ne waxuma lool de. Laaj ba mooy ndax Mimi Touré mën naa am dara ci réew mi 2024. Walf Quotidien ne ko en tout cas 2024 moom mi ngi gën di jaxta dooragul. Présidentielle bi opposition bi ma ngi koy waajal nu mu ko mënee. Moom Ousmane Sonko nag daal dinay rëccee ca Yeewi mel ni ku nekk ci campagne am. Malick Gakou bu doon match de football la saa si tembe nag mi ngi ci échauffement. Mamadou Gaynde Badiane, coordonnateur bu grand parti ca Pikine, ci Libération yéene kaay daal di xamal Walf ne ko may ma ma ñëw ndax nag ñi ngi waajal ñun fii ci grand parti nu ñu falee Malick Gakou 2024. Ñi ngi ci congrès boo xam ne 12 jàpp 13.
Lañ koy amal fii ci CICES. Lu toll ci 10,000 ci participant war fa ñëw. Ñu war a defaat nag sunu congrès parti. Mamadou ne ak lu mënti am nañu jàpp ne moom Malick Gakou day mooy sunu candidat 2024. Soxna yi sàkku nañ ci moom mu daal di sampum ndëndëm, te Malick ci boppam samp ndëm ndëndëm. Walf Quotidien ne ko Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade waxuñu yéyu ñu yàbbiwuñu, ndax saa si tembe ñu ngi ci salle d'attente. Les Échos yéene kaay ne ma dossier Adji Sarr leeg Ousmane Sonko, moom Ousmane Sonko du yàgg dara de daañu ko déglu ci biir dossier boobee. Ay avocat nag ñoo ko yàggal, ndax nee ñu laataa Sonko faw capitaine Touré ak Maodo Malick Mbaye daal di jàll ca déglu ga. Yéene kaay bi ne ma waaye le am te des moom moo di moom Sonko du yàgg daanu ko déglu. Le Témoin yéene kaay ne ma Ousmane Sonko moomee Petrosen day ma ngi koy daal di weddi ci contrat yi nga xam ne am na ci pétrole ak ci gaz ci réew mi. Tribune yéene kaay ne ma ak Thierno Alassane Sall kay, ndax moom Petrosen ci boppam xamle na ni diggante 100 boo jël 50 ak 60 ci pétrole beeg gaz bi, réewum Sénégal moo ko moom ci yooyu le contrat. Le Quotidien ne Dakar Dem Dikk, laaj ba mooy Sénégal lum ci am. Yéene kaay bi ne ma directeur bi fi nekkoon yàq na kër ga yaxeet. Moom directeur bu yees bi sax xamle na ni bu motivation amul day kër ga day daal di tàbbi géej fa yàllaaxu, ndax daanaka dara desul ca Dakar Dem Dikk. Bus yu bëri daal di nay paan, ay problème pièces yoo xam ne moom la ñu war a defaree bus yu paan yi sax daal di manqué. Personnel ba ci boppam amatuñu yaakaar ci seenu kër, mel ni ko amatul farat ak liggéey. Yorin wu bon daal di yóbbee personnel boobee ñu daal di nag tayal ci liggéey wa. Kawuutu Omar Bun Xataab si laa ca kër ga daal di xamle ni defar Dakar Dem Dikk du yomb de. Booba Tribune yéen kaay daal di may xamal ne ña doon liggéey ci kër yi nga xam ne seeyal nañ leen, ku ci mel ni Sotrac, Sias, Ama Sénégal, léegi sàkkootuñu sax président Macky Sall mu fay leen, waaye seen dignité ci boppam la ñuy laaj président. Le Soleil yéen kaay ne ma Amadou Ba bëgg na Sénégalais yépp dugg ci kër fa yàllaaxu, moo tax nag ma ngi leen di wan yoon. L'Observateur ne ma boobu woppi tuberculose day mi ngi tasar tasaree réewum Sénégal, diggante Ndakaaru, Thiès, Diourbel, Ziguinchor, Kaolack ak Ndar Géej. Foofee nee ñu wopp saqat gii fa la daal di ëppee. Fii ci Ndakaaru rek 9132 ci doomu aadama am nan wopp saqat googee. 100 boo jël 44 ci doomu aadama ñi am wopp ci Ndakaaru la ñu dëkk. 100 boo jël 9 yi ci réewum Sénégal ci Géejawaay la ñu dëkk. Yéene kaay bi ne ma faw ñu farlu de te bàyyi ko xel. L'info yéene kaay ne ma maladie tropicale négligée it nañ ci wax, raxasum loxo gi doon farata ci réew mi. Tribune yéene kaay ne ma balaa ngay daaneel ma xamal la Maam Juma Juuf mi 13 at dong la amoon, dañu koo rob ci patam patamee. Moom procureur daal di sàkkuwaat ñu daal di sulli néew bi, ndax jàpp na nag robu patam patamee gii am na lu ci làqu. Ak lu mënti am, mbokk yi, nañu ñaan jàmm tey yéen doog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.